Kii jamono ji may wax ak yéen nag, ñu ngi ci bopp ligne beeg Moustapha Mbaye Sapar Sapar mi nga xam si ni mooy avocat muus mi nga xam ne kii di Souhaïbou Seck moo ko teg loxo. Muus mi nag jamono ji mi ngi ci en garde à vue. Moustapha Mbaye Sapar Sapar, ndax mën nañoo xam mbir mi fan la toll ak muus mi fu procès bi toll jamono ji?
Non, muus mi, Ablaye Nar, maa ngi lay siyaare baax. Muus mi moom laa seet si tey jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye. Mais muus mi ni ma ko fekkee nekkul ci condition yu baax. Te muus mi dafa am àq ak yelleef ci mu am yoo xam ni nit bu fekkee da nga koy jàpp téye ko, war na lekk di naan. Te muus mi dama ko gis mu mel ne du amay xuri xuri ku dagg ak yooyu.
Marché bi ngeen doon wax, da ngeen koy arrêté wala ngeen ko de marché bi?
Marché bi samedi lay doon, arrêté wuñu ko. Maa ngi woo muus yëpp. Parce que maa ngi joxe ay car pour muus yi war a jóge gaara su Daaru ak Saxaw ga ak Tëli bu bees ak Ndindi ak Kër Baylaat ak marché Ocass.
Maaleykum bokki muus yi, maa ngi leen di siyaare bu baax. Ah, ñoom ci roog ñëpp maa ngi leen di woo ci marché samedi bi. Ajjuma leen ko bëggoon a def, waaye ajjuma ja tax. Maa ngi woo kull muus, gaara su Daaru, tëli bu bees, gaar bu mag, mbal, marché Ocass. Muusi marché Ocass nag nañ ñëw, ndax ñoom danoo sawar ak fee, maanaam saxaw ga, Ndindi. Maa ngi woo muus, kull muus, ndax ngóor si dafa war a bàyyi muus mi mu dox ay yitteem, parce que mënoo téye am muus 4 fan lekkut naanut, nga téye muus mi, loolu tegu ko fenn. Muus yu ndaw yi nag nan toog, damay bañ ñu joggi leen. Mel ni muus mu ndaw bu mu ñëw, muus yu mat sëkk laa bëgg, yu dëgër këj, yoo xam ne mënoon a tàmbali ci rond-point gare Dakar ba biir Mbàkke. Waaw, buñ taal buñ def dara nag, mais nan takkal xonq cur mars ba mu wér ni am na muus yi, am na lu leen naqari. Man maa leen fi nekkal. Képp ko fi téye te muus wala nga ray fi muus bi de tàmbali na. Muus mi de moom wuyu si na ma moom. Samedi maa ngi woo muus yëpp ci marché bi. Muus mi moom ñëw na en attendant. Na nga ma wol sa bokki muus yëpp nag, muus yu ndaw yëpp wax naa leen. Waaw kay, waaw kay. Kii de moom daa teel a ñëw. Mii Dakar la jóge, mii dëkk fi Dakar la jóge. Marché bi samedi maa ngi woo muus yëpp. Waaw góor, waaw kay, mii moom ñëwal waat faatul foofu ba suba rek. Muus yëpp ñëw nañ fi mu ne.
Lay wax ci muus mi la fekk si.
Ba samedi ak jàmm. Non, muus yaa ngi ñëw. Yónnee naa ay car Dakar, yëpp ay ñëw. Muus yi Dakar ak Thiès, Bambey. Woo naa yëpp. Ngóor si day daf daf dana libéré muus mi ci nii wala ci naa.
Muusum xayra daa mel ni wuy si na la.
Muusum xayra maa ngi nii. Yëpp ay ñëw, maa ngi leen di. Waaw, bonjour. Waaw, je vous ai procureur Bassirou Gueye. C'est moi Mbaye Sapar Sapar à Touba. Waaw, c'est dénoncé Souhaïbou Seck à jàkka Sëñ Mbaye Ndiaye. C'est gardé à vue 24 heures de mousse, parce que j'ai mangé deux pitax, j'ai mangé deux pitax képp képp. J'ai gardé à vue, c'est torturé toujours, j'ai torturé toujours parce que n'est pas bonne santé de mousse, parce que c'est tout peuple de mousse, c'est tout peuple de mousse. Je moi de Mbaye Sapar Sapar pour di leen doxal ñaxtu. Waaw, j'ai parce que tout peuple de mousse c'est à réunion à partir de demi, c'est conférence de presse pour mars. J'ai revenu de yëngal réew mi, je ne suis pas d'accord parce que.